Moom bu mu tuddee sa dara mu ngoog. Kon dugg nañu 1er avril, soldaaru Bamba tombé ak ci wax émission bi tey tombé ak bisu juddoom. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Bég nañu lool nag ci teewaay bi. Oustaz Papane xam ne li may wax. Ñun yenn saa yi ñu jaay maanaa ci xam giñ la xam. Man damay toog ñu may woo, jox ma numéro soldaaru Bamba. Damay toog ñu may bind message, jox ma numéro am. Yenn saa yi ma dosé ne leen non, duma leen ko jox. Yenn saa yi man leen dama koy jaay. Lépp rek ci cofeel ak xam-xam bi nga xamante ni am nga ci générosité, di ko partager tout le temps ak sénégalais yi. Laataa ñuy dugg, defe naa oustaz, ci waxtaan bi, dañu lay bàyyi nga nuyoog suñu xarit yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ikshif li al asrara wal xawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Wajahal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital xalif général des mourides, sunu bunt ci sëñ Touba, di ñaan sunu borom tax yokk ko kàttan, may ko gudd fan lool, ba naal yi nga xamante ne nii mi ngi ko naalal maamam mu àggale ko ak jàmm.
Allahumma amin.
Di nuyu mboolem xalif généraux yi. Di ñaanal xalif général des Tidianes, sunu borom may ko wér, may ko kàttan ba jumaa ji nga xamante ne nii mi ngi koy defal sunu borom, suñu borom may ko kàttan ba mu àggale ko ak jàmm.
Amin. Allahumma amin.
Noonu lañ koy ñaanale xalif généraux yépp. Di jël suñu nuyoo nag, Alaaji Pape Cheikh, di ko teg ci sa loxo, nga jox ko mbooleem ku nekk ci plateau bi.
Incha allah.
Di nuyu ñi nga xamante ni nii ñoom laa àndal, ku mel ni sëñ Xaadim Gueye, sëriñ Seydou Si, sëriñ Lamine Seck, Cheikh Mbacke Samb sama rak. Di nuyu sëriñ Mamoun Lo Gaydel, sëriñ Maam Cheikh Ba Anta Babou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom ñëpp di nekk suñuy xarit yoo xamante ne nii du ñu tàqali ko. Di nuyu nag soxna Bali Muntaxa, borom fondation bi. Di ñaan tamit moom it suñu borom dëgëral ko ba may ko wér, ba lim bëgg lépp, bëgg ko liggéeyal maamam, bëgg ko liggéey ci lislaam, sunu borom defal ko ko ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Di nuyu ustaas yu baax yi, Alaaji Modou Fall sama xarit, Alaaji Pape Anne sama xarit ak sëñ Assane Seck. Ñoom bu ngeen leen gisee rek xel day dal. Ndax képp koo xamante ne ni yaa ngi nekk di yëngu ci lislaam, boo ko gisee sa xel day dal. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom tamit may leen kàttan ba li ngeen bëgg a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo def ci lislaam bi, yàlla na ko suñu borom def. Maanaam di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp daal.
Waaw.
Daa nuyu soppe yi it. Ndax man awma pay fayu doomu aadama yi. Ndax cofeel gi ñu am ci man. Léeg-léeg sax damay rus a génn dugg ci barab wala nangam ak nangam, ndax léeg-léeg nga dugg ñu wër la wër goo xamante ne day xaw a doy waar. Waaye nag lépp ci xër la rek. Waaye ñi ngi ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi ca la nga ne, ñi ngi lay ñaanal suñu borom yokk ko te barkeel ko. Di nuyu nag képp koo xam ne yàlla nattoo na la ngay liggéey liggéeyu kurus, maanaam nga nekk ab sëriñ, nekk ci sa kër di ñaan yàlla. Képp koo xam ne daal yaa ngi koy def, ñi ngi la ciy ñaanal sunu borom, sunu borom defal la ci barke ba képp ku fa ñëw indil la aajo, sunu borom faj aajo boobu. Ok.
Mu ngoog. Donc loolu nuyoo bi la, mën nañu tàmbali waxtaan bi. Xanaa di leen fàttali rek ni yaa ngi wax léegi ci fondation Soxna Bali Muntaxa. Xam naa fan yi dinaa ci def dara. Bu ko defee liggéeyu ko fondation boobule ak Soxna Bali Muntaxa ngeen gën ko xam. Camion yi muy def ak ndimbal yi nga xamante ni moo ngi koy def ci réew mi. Dinaa ci ñëw fan yi ci biir quartier général bi. Moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko ku wér. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel njabootam, moom Soxna Bali Muntaxa. Naka noonu sunu sang yi nga xamante ni ñoo nekk fa Touba. Kon oustaz, ñu tàmbali waxtaan bi incha allah.
Jërëjëf alaaj Pape, am nañu mbégte waxtaan wi nag ñu séq ko rek. Xam naa muy question yoo xam ni incha allahu taala oustaz Assane, oustaz Modou, kenn ku ci ne ak ñun ñii daañu jàkkaarloog Seyd Mohamed Samb, soldaaru Bamba, nga xam ni at mu jot téléspectateurs yi biir réew mi ak bitim réew nu ngi koy xaar. Xaar gi nag mooy alaaj Pape, njëriñ gi mu xam ni gi nga xam ni mi ngi koy jox nit ñi. Soldaaru Bamba, xam nga sunu première émission ak moom, li tax mu sax ci xolu nit ñi rek mooy li mu njëkk a waxtaanee mooy Seydina Muhammad, waxtaane salatu ala nabi, waxtaane it njëriñal salatu ala nabi. Am na ci ñoo xam ni fi mu toll nii woo nanu ma, nee nañu ma la njëkk nuy def ay salatu ala nabi Ni ñu meloon ak bi nu commencé def ay salatu ala nabi ni ñu mel bokkul. Ca ngay xamee ni Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki. Waaw, nga moom du jeex du xewi, te loo bëgg mu sakkan rek boole ci rasulullahi. Soldaar, incha allahu taala, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ndokkeel la bu baax a baax a baax. Xam ñu dugg ci waxtaan wi rek. Alaaj Pap, li nuy laaj, li ma lay njëkk a laaj mooy, wala sax ma bàyyi la nga wax ma lan nga bëgg nu waxtaanee ko.
Alaaji Pap, xam naa ne laaj boobu dama la koy delloo. Nga laaj rek, ndax pare nañ ci lépp. Waaye lépp loo xam ni it laaj nga ma ko te xawma ko, duma la rus a wax ni xawma ko. Te bu ma fi jógee it dinaa dem gëstu ji ko, ba bu ma dellu siwaatee nga laaj ma ko, ma mën la koo wax. Waaye daal laaj bi moom delloowaat naa la ko.
Jërëjëf. Kon lii ñu bari bëgg gën a xam, ndax istixfaar, astaghfirullah, bari na ñoo xam ni yaakaar nañu ni jéggalu borom bi subhanahu wa taala rek moo ci ne. Astaghfirullah, astaghfirullah, istixfaar. Ndax istixfaar jéggalu yàlla rek la, wala istixfaar am na yeneen xeetu njëriñ yuy jëriñ doomu aadama yu nekk ci istixfaar, te mooy astaghfirullah, Cheikh Mohamed?
Wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatin salihat bi diini yàllaahu. Kon istixfaar xañ na sax liñ ci xam bariwul, waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def, sunu borom dina ko dimbali. Alaaji Papaan, tooñ lu mu rëy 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 rëy, tuuba ko ëpp doole. Te nag waman taaba xufira, ku tuub ñu jéggal ko. Baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la, ndax astaxfirullah, alif gi mooy anwaar. Boo dee wax astaxfirullah, yàlla dalay may ak leer. Siin gi mooy sataar, yàlla dalay defal sutura. Taa gi mooy tawbatu, mooy tuub. Ayin gi mooy xufraan, mooy njéggal. Raa gi mooy raxma. Faa gi mooy fatxu. Loolu la astaxfirullah ëmb. Astaxfirullah ba tey jii boo ko xoolee ci valeur numérique am, mooy jàpp 1947.
1947.
1947, 1947. Léegi nag dafa am ay turu yàlla yoo xam ni moo ko composé. Muy allahu, ahadu, kaafi, fataahu, razaahu, hanniyu. Allahu 66 la, ahad 13 la, kaafi 111 la, fataahu 489 la, razaahu 308 la, hanniyu 300 960 la. Léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947. Léegi nag 1947 yooyu, bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaxfirullah. Mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njariñ, comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan, ci kaamil bi: fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatan wa yaj'al lakum anhaaran. Kon astaxfirullah dina maye alal, dina maye doom, dina maye njëggalug yàlla, dana maye ajjana, dana maye wërsëg.
Kon bari loo koy def moom astaghfirullah.
Dalay may loolu lépp.
Est-ce que
Kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaghfirullah 1947.
Waaw.
Alaaji Papaan, bu fekkee jukkatu njël nga, te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp, jug njël boo ko dee def, ngay def astaghfirullah 1947, sunu borom dana la ubbi ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn. Jóg fajar, maanaam li ko dale 3 heures du matin Ba 7 heures du matin, maanaam 3 heures du matin ba keroog ñu naan salaatu xayru mina naw mi, foofu moom asamaan si ubbi na.
jëm 4 heures.
Lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may. Ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan ana kuy tuub ñu jéggal ko, ana kuy ñaan ñu may ko, ana kuy laaj ñu jox ko. Kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaghfirullah 1947, sunu borom dina la dimbali. Soo jullee suba, julli fajar gi, Salaatul fajri ak salaatu subhi, diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaxfirullah, da ngay def subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaxfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaxfirullah, 100 yoon. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga di ko def, sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sax njaboot.
Maanaam diggante ñaar rakka fajar ak julli suba.
Waaw, maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek, bala ngay julli suba rek, nga fexe ba def ko 100 yoon. Ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njëggalug sunu borom, bu defee astaghfirullah 1947, day def istaghfiru rabbakum innahu kaana affaaran, foofu rek lay yem, 111 fois.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran.
111.
111 fois.
Sunu borom dana ko jéggal, dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aji tuub nga. Bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal, bëgg doom, da ngay def astaghfirullah 1947, après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111.
Wa yumditkum bi amwaalin wa baniina.
Waaw, foofu ngay Képp, 111.
Foofu rek nga yem. Maanaam da ngay def astaghfirullah
1947.
Daal di wax wa yumditkum Wa baniina.
bi amwaalin wa baniina.
bind Leen loolu nga def ko 111.
Yam foofu. Waaw, bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg, maanaam sunu borom di yëkkati saw tur, di la jox ay xéewal, defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira, gannaaw bi nga defee faatiha benn yoon, def salaatul faatiha 70, def astaghfirullah 1947, da ngay def yursilu sama aleykum midraaran.
Yursili sama aleykum midraaran.
111.
Foofu nga yem.
Foofu rek ngay yem. Ba tey jii, Alaaji Pap, ci astaghfirullah, xoolal turu Yàlla bi ñuy wax rahim, 258 lay jàpp.
Waaw.
Soo ko multiplier par 20, par 10, moo nekk 2580. 2580 nga diviser ko par 10, mu jàpp 20 latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580, mooy 20 latif. Léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag képp ko Yàlla di dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah, doo jeexal dara àdduna, waaye àllaaxira it doo fa jeexal dara, doo fa ñee kenn.
2500 Ci astaghfirullah.
580. Ci astaghfirullah, ndax 2580, dégg nga li ma la wax, mooy tur Yàlla bi ñuy wax rahim.
Waaw.
10 yoon. Boo ko diviser par 20 mu jàpp 20 latif, mooy 129 multiplié par 20. Soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. Kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. Léegi nag boo amul jot, da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba gee nga def astaghfirullah 860, lépp day nekk 2580.
2500. Maanaam nga séddale ko ci journée bi.
Ci journée bi. Bu la neexee nag nga toog benn jataay nga daal di def astaghfirullah 2580.
Barakallah. Mais xaalis, xaalis, xaalis nag, dëgg dëgg nag sëñ bi, ndax istighfar mën na xaalis? Waaw.
Astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan, nga def ko 711.
711.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Nga def wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947.
Xaaral ñu bind ko. Wa ja'altu lahu maalan mamduudan.
lahu 1947.
Moom moo ngay wir di 1947.
Waaw, ba pare di liggéey astaghfirullah 711, sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. Ba tey jii tamit ci astaghfirullah damaa bëgg
Maanaam ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi.
Damaa bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. Ndax foofu la jamono toll. Fi ne nii bari waan na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër.
Wallaahi.
Mu jàpp ni sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu, te fekk ne ay bakkaar moo ko jàpp. Te boo dee tuub nag, waman taaba ufira. Te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu, maxfiratu bi jàpp njëggal.
Waaw.
Boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu. 175 la, mooy xaalis. Boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225. Kon nag képp ku am maxfiratu am alal, am fiddatu. Kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaye lii ñuy wax nii, Ay meññeent, maanaam boo jiwee garab, garab gi boo koy ji, da nga koy ji ci ragal Yàlla, ji ko ci jaamu Yàlla. Nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg, lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye, mooy maye doom, maye alal, maye jéggal ak yooyu. Waaye lépp loo ciy def rek, na jaamu Yàlla gi jiitu.
Na jaamu Yàlla ji Ok.
Waaw, na jaamu Yàlla gi jiitu. Man bu may def astaxfirullah, dama koy def ngir jaamoo ko Yàlla. Lu ma ci fekk nag, ma xam ni loolu ñëw na.
Tark la.
Léegi ba tey jii ci astaxfirullah, boo koy liggéey 1353, 1353, 13 mooy ahad, 53 mooy ahmadu. Kon ahad ak ahmadu, boo jëlee 13 bi, boo ko boolee 53, day jàpp 66. Léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaxfirullah 1353. Da ngay def astaxfirullah ñetti yoon. Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursil sama aleykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Kon ñett jeex na. Après nga daal di def 50 astaxfirullah, jàng aaya bi benn yoon, def astaxfirullah 300, jàng aaya bi benn yoon, def astaxfirullah 1000 bi des. Bu la neexee diggante 100 boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon. Boo noppee nga ñaan sa soxla, sunu borom dina la ci dimbali.
Barakallah.
Yooyu yëpp ci astaxfirullah la. Léegi nag astaxfirullah fi ne boo jëlee 15 576.
Waaw.
Mooy juróom-ñetti astaxfirullah, mooy 236 kun fayakun, multiplier ko par 66, boo ko calculer day nekk 11 000, 15 576.
15 576.
Alaaji Pape, bu fekkee ne da ngaa toog mënatoo am dara.
Waaw.
Nga sangoo sangu ba sonn gisoo dara. Nga takka takka takk ba sonn gisoo dara.
Waaw.
Nga saraxee saraxee saraxe ba sonn gisoo dara. Jëlal ma astaxfirullah bii ma la jox ci 15 576, nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex, maanaam mu nekk juróom-ñetti fan, dimanche ba dimanche bi dellu si. Soo ko tàmbalee nga toog di def astaxfirullah 15 576, bala muy jeex, balaa semaine bee jeex, sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko, nga génne ko nga saraxe ko. Boo ko saraxee ba noppi, juróom-ñetti fan yi bu jeexee, nga continuer nag di def astaxfirullah 1947. Sunu borom dana la dimbali.
Allahu akbar.
Adduna dimbali la àllaaxira. Dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara. Ba tey jii astaxfirullah, bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw xa weer way ñëw, na def astaxfirullah 1947 yi. Bu liggéeyee 7, bu defee astaxfirullah 7, day def alam nasara 79, def sóoratu xuraysin 79, daal di defaat astaxfirullah 40, jàng sóoratu sarxi 79, def xuraysin 79, demaat def astaxfirullah 900, def sóoratu nasri, sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Après defaat astaxfirullah 1000, daal di def sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, mu jàng ko 84 fois, mu def ko ba mu man ñetti yoon, maanaam ci semaine bi, maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Ba pare nag mu continuer di def 1947. Loolu moom jarbu naa ko, boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal, te fekk ni man li ma koy may sunu boroom la.
Wallaahi.
Maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox, téye ko. Waaye istixfaar, salaatu ala nabi, latif, bismillahi rahmaani rahim amul morom.
Barakallah, macha allah.
Waaw. 7788 mooy 15 576 bi ma wax léegi. Boo ko divisé par 2 mooy 7788. Léegi nag 7788 bi, li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na, nga bëgg Yàlla jéggal la, bëgg Yàlla sunu borom jox la lu dul jeex, da nga koy def 40 fan. Léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788, da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek. Boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe, da ngay dem ba set wicc. Daanaka 40 fan yi sax balay mat, da ngay gént ñu lay sang, mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar. 124 608, loolu it beneen mbir la, ndax 124 000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal, nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi, bu la neexee istixfaar, mais bis bu jot da ngay jël nga def 12 400. Waaw, 12 400.
Maanaam bu njëkk, bis bu njëkk bi da ngay def 12 400 608, 12 400 ba pare ngay def, après nga def 608. Léegi nag yeneen fan yi ci des yépp ngay def 12 400, 12 400, 12 400. Léegi nag bu paree da ngay am 12 400, da ngay am 124 608. Bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istixfaar. Loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñee kenn moom tamit.
Basmala bi, basmala bi.
Waaw, léegi nag basmala dama ciy joxe boo xam ne ndax joxe woon naa ci fiddaawu muy 12 000 bi.
Bëgg nga basmala trop.
Ndax joxe woon naa ci 12 000 ni nit ki na koy fiddaawu, ndax adduna bi dafa tëradi. Ndax fi ne nii nit ñi kenn talatul kenn, ku dee ñu fàtte la. Léeg-léeg sax boo duggee ci armeer yi da ngay gis nit ñi ni ñuy yàkkamtee suul nit ki ba daw. Léegi nag yow mi nga xamante ni yaa ngi dund, fexeel ba nga jël bismillahi rahmaani rahim nga di ko def 1000 yoon par jour. Bismillahi rahmaani rahim, bu 1000 yi paasee nga teg ci 100 faatixatul kitab. Fatiha bi ngay tari amul benn bu ci ànd ak bismillahi rahmaani rahim, yépp alhamdulillahi rabbil alamin ngay tàmbalee. Boo noppee nga teg ci juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi, juróom-ñaari salaatu ala nabi. Mamadou Ndiaye, lii ma la wax nii, bu fekkee ne Yàlla dogal na nga di ko def, jàppal ni bis boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, suñu borom yabal na 70 000 malayka ñu di la jéggul Yàlla ba bis penc.
Allahu akbar.
Ba bis penc.